أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin wala MDTV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen fukkeelu jotaay ak juróom ci jotaay yu ñu jagleel waxtaane rañaan gi. Mbokk yi, ci fukkeelu jotaay bi ak ñeent bañ leen doon tàggu, ña nga taxawe woon ci fi Yàlla doon joxe Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay ngëneel ak i xéewal yoo xam ne mi ngi ñeel aw xeetam. Ba li ñu mujjoon a wax sax mooy fi Yàlla tibbee ñetti tibb ya, mu doon lim bu baree baree bari ci ay doomu aadama. Mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: lim bi yépp goreel naa leen ci safara, bés ni ki tey def naa leen ay niti aljanna. Tabaarakallahu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg a wàññeeku, bëgg a dellusiwaat ci kaw suuf. Yàlla ne ko taxawal. Ca la ko waxe ne ko: inni muftaridun alayka wa ala ummatika faridatan, man waafa biha daxala aljanna, wa man qassara anha fa in shi'tu gafartu lah wa in shi'tu adabtu. Mu ne ko taxawal, ndax bis ni ki tey dama bëgg a farataal benn mbir ci yow yaag saw xeet. Loolu mu bëgg a farataal ci yow yaag saw xeet nag, képp ku ko matal, képp ku ko respecté, incha Allahu rabbi dana dugg aljanna. Waaye képp ku ko ginnaawal wala mu doyadil ko wala mu négligé ko, kooku nag day aju ci sama coobare. Bu ma neexee jéggal ko, bu ma neexee itam mbugal ko. Mu mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko: lii ngay bëgg a farataal ci man ak sama xeet lan la? Mu ne ko 50 julli, 50 julli, muy 50 prières yoo xam ne yenn yaa ngi ci bëccëg gi, yenn yaa ngi ci guddi gi. Mu mel na nag kon julli yi au début nekkutoon juróomi julli, waaye 50 julli la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: sami'na wa ata'na, ne ko dégg nañ sa wax te fas yéene nañ koo jëfee, incha Allahu rabbi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé nag di wàcc, di wàcc, di wàcc, di wàcc, di wàcc ba dajeeg yonent Yàlla Muusa ibnu Imran. Ñu ne bi ko yonent Yàlla Muusa gisee rek, ci la daal ne bëreet, daal di taxaw, ne ko: maa ngi lay dalal jàmm, yow sama soppe. Ne ko: ndax danga bàyyi ko ci suñ boroom? Ndax ci Yàlla nga jóge? Foo jóge? Ca Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: waaw, ci Yàlla laa jóge. Mu ne ko: waaw, lum la jox? Mu ne ko: jox na ma ba ma doyal sëkk sëkk sëkk. Bu dee ay xéewale ki ngëneel ak i maye ki jagle rek, jox na ma ci ba ñeewatuma ci kenn. Mu ne ko: waaw, lu mu jox saw xeet nag? Mu ne ko: ñoom itam bu dee ay xéewale ki ngëneel rek, jox na leen ba waratuñoo ñee xeetu baneen yonente ci ay xéewale ki jagle. Waaye yemul ca xéewal yam leen jox, waaye nag am na sas wum leen sas. Kon jox na leen xéewal waaye sas na leen. Man itam jox na ma xéewal waaye sas na ma. Yonent Yàlla Muusa ne ko: lan mooy sas wi? Mu ne ko: sas wi de mooy farataal na ci ñun 50 julli yoo xam ne yenn yi ci bëccëg gi la, yenn yi ci guddi gi la. Ku ko matal dugg àjjana, ku ko négligé nag ci coobare Yàlla lay aju. Bu neexee Yàlla, Yàlla jéggal ko, waaye bu neexee Yàlla itam Yàlla mbugal ko. Yonent Yàlla Muusa ne ko: demal nga ñaan ko mu woyefal ko, demal nga ñaan ko mu wàññi ko, ndax saw xeetkat xeetu aaxiru zamaan lañ, dañu néew doole, gàtt fan, mënuñoo matal loolu. Ci noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax yonent Yàlla Musaa ne ko: waaw, asamaan yi ma jaaroon moom, nan laay defaat ba jaaraat fi? Waaw. Muusa ne ko: boo ko koy ñaan fii léegi tey, moom Yàlla mi tëwul dara, mi nga xam ne dara tëwu ko, moom Yàlla mi tëlewul dara, boo ko koy ñaan fii nga taxaw rek mu defal la ko léegi.
Ci noonu rek la am kàddu gu ko woo ca kaw ne ko: "Is'al ma shi'ta faqad ajabtuk." Mu ne ko: "Ñaanal lu la neex, ma may la ko." Yonent bi salaam ne ko: "Li may ñaan de mooy leen sama xeet dañu néew doole, àttanuñu 50 julli, kon nag wàññil ma ko." Tabaarakallaahu, Yàlla subhaanahu wa taala daal di koy wàññi, maanaa daal di ciy wàññi juróom, mu daal di des 45, 45. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëwaat ci yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa ne ko: "Ba léegi 45 bari na, na la ci wàññiwaatal." Yàlla subhaanahu wa taala wàññiwaat ci juróom, maanaam nga xam ne daal noonu la ko doon wàññee par juróom, par juróom, par juróom, ba mu des juróomi julli. Ba mu desee juróomi julli itam, yonent Yàlla Muusa da ko sollicité woon, maanaam yonent Yàlla Muusa dafa sàkk woon ci moom mu ñaanaat Yàlla mu wàññiwaat ko, ndax ba léegi gis na ne xeet wi daal àttanuñu juróomi julli. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Wax dëgg Yàlla, Yàlla li ma may bëri na, moo tax am naa kersay daal di ko ñaanaat mu di ko wàññiwaat." Ci noonu la ko Yàlla woo ca kaw ne ko: "Yaa Muhammad, irji' wa qad ja'alnaaha xamsan fi l amal wa 50 fi l mizaan, kullu salaatin bi ashri salawaatin, maa yubaddalu alqawlu ladayya, alxasanatu bi ashri amthaliha, wa man facala sayyi'atan katabtu alayhi sayyi'atan mithlaha." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon am na kersay wàññi. Yàlla daal di koy woo ca kaw asamaan ne ko: "Yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mën ngaa ñibbiwaat, mën ngaa delluwaat ci kaw suuf, ndax julli yi de donte juróom la ci ab lim, waaye 50 la ci tuyaaba, ndax benn julli bu nekk dama koy def 10 tuyaaba, benn julli bu ne dama koy ful ci ay tuyaaba ba mat 10. Bu ko defee nag, 10 fois 5 égale 50, noonu rek la demee. Kon daal juróomi julli la ci jëf, waaye nag 50 la ci balance, 50 tuyaaba la ci balance, ndax juróomi julli yi benn bu ne buñ ko defee 10 tuyaaba rek mooy waral mu doon 50 tuyaaba. Ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tàggu yonent Yàlla Muusa, daal di dem, di ñëw, di ñëw, di ñëw ba fekk Jibril nag fi mu ko bàyyi woon ci juróom-ñaareelu asamaan bi nag, fi mu ko bàyyi woon mu fekk ko fa. Jibril daal di taxaw nam taxawe woon. Jibril taxaw nam ko bàyyee woon, maanaam nga xam ne avancé wul, arrièreul, bougé wul mètre. Ba ko Jibril gisee daal di nuyoonteeg moom, saafuwanteeg moom, ne ko: "Marhaban yaa xabiba rabbil alamin." Ne ko: "Ñu ngi lay dalal yow soppe bi Yàlla bi." Ne ko: "Ayu shayin uutiita min rabbika?" Mu ne ko: "Loo indaale, ban sërica nga jële ca suñ boroom?" Ndax képp ku tukki nag booy ñibbi si war ngaa indaale sërica. Kon sërica bi nga jële ci suñ boroom moom ban sërica la? Yonent bi salaam ne ko: "Aataani rabbi fadlan aziman wa ixsaanan wa sharafan wa ataan kathiran wa karaman jazila." Mu ne ko: "Yàlla subhaanahu wa taala jox na ma xéewal yu bëree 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 bëri, ak ngëneel yu màgg màgg màgg, ak teraanga yu yaatoo yaatoo yaatoo, ak ay may yu bëree bëree bëri yoo xam ne daal amul àpp." Mu ne ko: "Alimtu annaka akramal xalqi ala Allah." Jibril ne ko: "Lii di bettu ma woon, ndax xamoon naa ne Yàlla ñim bind ñépp yow la ci gën a fonk." Jibril nag daal di jàpp ci loxo yonente bi sallallahu alayhi wasallam, war koo yóbbu nag ci beneen visite, muy visite aljanna. Mbokk yi, incha allahu rabbi dinañ ñëwaat ci visitu aljanna bi, waaye comme dañuy bañ waxtaan yi gudd, mën nañoo taxawandi fii di leen jox rendez-vous ci fukkeelu jataay bi ak juróom benn. Ñu ngi ñaanal ñépp jaamu, di ko saaku ci ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.